Ñoo ngi ziar ñëpp, di jël nuyoo bi ak ziar bi di ko tàmbalee ci sëñ bi, di ko ñaanal ñu fekk ko fee at yu bëree bëree bëri bëri, te at mun ñëw yàlla na ànd ak xéewal, yàlla na ànd ak barkeel. Xam naa nag comme ni ñu ko sant rek dina jafe lool ma jël kàddu ci sëñ bi, c'est la première fois, ndax wax dëgg yàlla bokkut ci li ma man, waaye dama ci am ndigal rek. Fi ñuy tàmbale rek mooy sant suñ borom, ndax lii nii wax dëgg yàlla lu am tawfeex la ci yoonu diwaan. Yaakaar naa ne ñi ñu romb ci dëkk bi ñoom am nañ mbégte mu rëy ci ziar bi ñu def, waxuma laa nag ñun taalibe yi, waxuma laa ak soppee sëñ bi. Kon nag dañ ci sant suñ borom bu baax a baax a baax, da ci sant taalibe yi, da ci sant sëñ bi itam ci jàppandal gi ñu ci jàppandal, ndax lépp mooma. Bariwaa na loo xamante dañ koy nas mu yomb lool te yëwén, nit ñi yaakaar ne taalibe yi fekk na sëñ bi moo ca teg loxo. Ziar bi nag solo si mooy sëñ bi kenn ku ne xam na ne da daan dem ci kër yi, ci dëkk yi di seeti nit ñi, waaye wax dëgg yàlla ak jotam mayatu ko ko, ak kàttan tamit lu ci baree bare mayewutu ko. Kon lu ci baree bari dañ ko yombalal ci mbaaxam, ndax xëy jàkkaarloog say taalibe ci luy jàmm, ñu ñëw safoog yow ba ngoon jot, nekk na lu rëy si moom, waaye ñu nit nekk na lu rëy si ñun, ndax kenn ku nekk ci ñun namoon nga ko. Ñaari at a nga nii daanaka événement amul, lu ñu kii rek ñu ne ay corona, yàlla nañ ko yàlla dàqal. En tout cas ñun moom dañuy sant suñu borom bu baax a baax. Fédération bi nga xamante ni itam moom moo ñu lënkale, muy mbooleem ñi nga xamante ne ñoo aju ci kër gi, seen liggéey ci kër sëñ bi, wax dëgg yàlla dañ koy sant bu baax ci sëñ bi jàppale gi, waaye ndongo yi jàpp naa ne fédération bi ñun la ëppal njariñ ka sax sëñ bi, ndax tey jii taalibe bu nekk ci Sénégal gii gisuma fenn fooy dem di fa jaaxle, ndax dëkk boo dem boo fa naree jaaxle ne ana jëwriñ diw, ñu ne la këram a nga nee nga dugg fa. Diggante yu baree bare mu ngi gën a tax taalibe yi ñu ngi jokkalante. Sëñ bi dañ lay ñaanal nga gënuñ cee teg loxo, ndax du lu yomb. Saa soo yëkkatee mbir rek am na ñoo xamante ni day jàpp ne wërta mën a jàll, waaye boo ci tegee loxo rek incha allahu rabbi dañ ko gën a mën, ndax rassemblement lañ bëgg, dajale ñëpp. Kër sax ka yor kër ga bu sañoon waa kër ga doon benn, waxuma laa nag nit koo xam ne da nga yor ay taalibe, niñ leen yare bokkut, ni ñu mel bokkut. Boo sañoon bu ñu dajee dañuy for, kenn ku ne day gis bëgg a force morom war na ko. Wax dëgg yàlla kër gii lu waaye mën a seede xam ne lu fi tuburanke nekkatul ak saafontoo, ndax kenn ku ne yaa ngi jël sa numéro téléphone, ñu ngi waxtaan, ñu ngi jokkoo. Loolu nag sëñ bi dañuy ñaan nga gën ñu koo sàkk sàmmal baax a baax. Li ñu bëgg nag ci woyofal sëñ bi ab liggéeyam, mën na ne danoo tàmbali mais yeggaleeguñu, ndax yéene yi yaatu na lool lool lool. Ñu ngi ñaan nag sëñ bi nga gën ñoo teg loxo ba lépp lu ñu nësër bëgg koo def nga yombalal ñu ko bu baax a baax a baax, ndax yéene yaatu na lool. Ñu ngi sant bu baax itam suñ jëwriñ yi, ku mel ni sëñ Moustapha jëwriñ, ku mel ni que sëñ Moustapha Ndiagne, ñoom Baye Boole, Baye Cheikh ak mboolem jëwriñ yi nga xamante ne wax dëgg yàlla muy taw muy naaj muy guddi muy bëccëg fenn fu ne ñoo fa ñëw, te bu ñu fay ñëw duñ laaj paas, duñ laaj benn déplacement, seen alal bopp la ñuy déplacé woo. Kon nag ñooñu amal nañ leen sant, amal nañ leen ngërëm bu baax a baax a baax. Na ci kenn ku ne jàpp loo xamante ni da ngay wax ne man dong su ma ko mënoon dinaa ko def, boo ko boolee bokkeek say morom waroo coo gën a yaafus. Wax dëgg yàlla ñu ngi sant bu baax a baax, surtout soxna yeeg bàyyi ñu kenn, ndax ndaje moo gis booy xool en général jigéen ñi bu ñu amee positif rek ndaje ma day dox, mais bu jigéen ñi delloo ginnaaw rek ndaje day xaw day dellu ginnaaw. Kon soxna yi na ngeen gën a dugg ci daayira yi, gën a bokk ci fédération bi, gën cee nangoo joxe seenu ñàkk. Sëñ bi daal comme da ngaa santaana ñu gàttal, te xam naa ne ñun mënuñu wax sa kanam moom, wax dëgg yàlla dañ koy yemale foofu rek, di ñaan yàlla bu ñu fi waxee lu juum ngeen jéggal ñu ko baax a baax, bu jubee ñu sant ko yàlla. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.